Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi siyaare mbokk yi, mbokki waa azhartouba.com, di leen sant ci opportunité biñ ñu jox ci ñu mën a leeral ay gis-gis yoo xam ne am nañ ko ci xew-xew yi réew mi, rawatina lu aju ci élection présidentielle yi jàll. Njàngat guñ koy jàngat ci gisinu lislaam du ñàkk sax ak jéem lay doon, ndax ñun ay taalibe rek lañ, waaye ay citoyen sénégalais lañ yoo xam ne am nañ sañ-sañu li fi xew ñu jàngat ko, soññee ci anam gi nga xam ne jot nañ ne bu ci réew mi doxee, réew mi dina wéy di réew moo xam ne lislaam dana ko gërëm, askan wi itam nekk ci ne lislaam gërëme ak ci jàmm. Kon man gis ci sa laaj yi nga njëkkoon a laaj sëñ Lamine, lu aju ci xew-xew yi jàll.
Loolu li ñu ci mën a wax day jëm rek ci gis-gis boo xam ne day sukkandiku ci diine. Gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, ni nga xam ne noonu la ko suñ Murtada Kebe waxee léegi ci biir waxam, ndax ay xew-xew la woon yoo xam ne ñu bari tiitoon nañ ci, jàpp ne yëngu-yëngu ak jafe-jafe mën naa xew ci réew mi. Yàlla suturaal ñu bañ génn ci jàmm. Loolu cant gu rëy rëy la, ndax gis nañu rek réew mi nga xam ne ñoo ñun ñoo taqaloo, ñoo digaloo, yëngu-yëngu ya fa am ak gàllankoor ya nga xam ne moom la nit ñi di jànkoonteel, te suñu borom musal na ci. Kon noo ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant sëriñ bi ni nga xam ne noonu la ko mbokk yi ñu jiitu waxe, ndax lépp lu fi am ci lu baax rek war nañoo xam ne itam mi ngi jóge ci baaxu ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla jox, rawati ki nga xam ne moom la ñu am muy Sëriñ Touba.
Dama ci gis Sëriñ Touba rek, ndax damay gis ne réew mi 6 weer yi ni mu yëngoo, su fekkoon ne meneen réew la am tey jii réew mooma tàkk na. Loolu boo ko seetlu ba ci biir, man xëy na damay daanu, waaye Sëriñ Tuubaa rek laa ci gis, ndax Yàlla dafa def li tubaab bi naan peuple, ndax peuple tubaab bi ñëwee dañoo dagg Afrique niñ ko daggee, tax na ba réew yu bari duñ peuple, duñ umma. Ñun nag dagg yi ñu ko dagg lépp di mbootum Yàlla, dafa def mu dagg ñu ñuy ab peuple muy umma. Sëñ Tuubaa wàcc suñ biir, njëkk fee wax déet. Bi tubaab bi ñëwee jaar ak moom fu bari, déet googee mu ko wax des ci ñun ba léegi, jeexital ci ñun. Moo waral noonu moo waxee woon déet ci jàmm ba tey moo ñu jàpp ni suñ discours yëpp ak suñ jëf yëpp bañ nooteel lay doon, waaye bañ ko ci jàmm. Ndax jamono ji réew mi yëngoo fan yi ci ginnaaw, su fekkoon ne topp nañ seytaane, kon réew mi doon na tàkk, te boobaa ñun ñëppay perte. Waaye liggéey bi nga xam ne moom laa gis ne moom lañ def ci ñun, muy liggéeyu zahir ak baatin. Baatin bi mooy Sëñ Tuubaa fi mu wax fépp ne ñaanal na réew mi, fii mu naan kafal xiyaala amal xiyaala kafal xitaala. Boo ko toppee ay bayit yu baree baree bare yoo xam ne nii da lay wér ne réew mi moom du tàkk. Fu réew mi yem nag man tuuti naa ci xam ko, ndax réew yi tubaab yi ñoo xëy rek dagg ko. Mën naa am mi ngi yem fii ci Touba, mën naa am ma nga jàll ba Mauritanie, mën naa am ma nga jàll ba Mali, xaw ma. Waaye daal réew mi man gëm naa ne du tàkk. Réew mi nag mooy ñi nangul Sëñ Touba, ñi ndamoo Sëñ Touba, ñi nga xam ne nii bëgg nañoo askanoo ci moom. Te loolu boo ko dee seet daanaka mën nga ko gis ci Sénégal gi, li ñuy wax réew mi da nga gis rëdd woowu. Tax na ba sama xel daloon ci ne loolu mooy baatin bi. Baatin bi tax ba réew mi tàkku. Zaahir si mooy ni ñu def ni jàngal ñu baree bari ba mu ne tubaab bi déet, dañoo yaakaar ne daa jóg taxaw ne déet nii rek, da koo boole indi idéologie am di jàngale ak di yar Di bind ak di tomb.
Sarul waral lasiina yaa xusuuna bi diini amwaalan wa yaakuluuna butuunuhum takunu kal xusuuri xaddan wa kal buyuuti duuna suuri tasal xaqaaribu mahal xayaati fiiha bi tahsibin bila mamati wa yataassa kullu man fi nnaari min natni butuunihim isarrihu tahin. Loolu di wundu xutuura wala danger bi nga xamante ne nii jël alal joo xam ne diine ko tax a jóg, wala jël diine di ci jaar pour jël alal di ko jariñoo ci loo xam ne diine taxu ko jóg, xutuur danger bi ci nekk. Mu koy leeral ci ne ñi yées ci àddina mooy ñiy jël ay alal ci turu diine di ko jëfandikoo te diine jëmuñuñ ko ci diine. Muy wax ne ñooñu danger ba àgg na ci see bu yomal xiyaamee day mujj seen biir yi day toll ci noo xam ne nii day mujj rëy ba gën a rëy ay kër. Bu ko defee ay jiita ki jaan dëkk ca di leen mbugal. Su ko defee mbugal moomu di sabab ñoom ñuy génn ci seen biir yi ngelaw loo xam ne day mujj waa sawara sax la ñuy sonn ci sawara, ngelaw loolee mooy gën a tar ba ñoom maanaam daanaka kon dañ ne mbugal la moo xam ne ñoom seenu delsi rek day gën a mbugalaat waa sawara. Te loolu li muy signifié mooy diine li ko tax a jug mooy nag maanaam la cay dem ñu ko cay def, bu ko defee muy jëriñ diine ji, jëriñ askan wi, ndax diine moom mooy dunduk garantie dunduk askan wi woo xam ne ak maandute lay doon ak ko ndimbalante, fekk ñi néew doole nga taxawu leen. Am na feneen fu mu waxee ci Jawhar Nafis fu mu naan wajtani boo xultata haulaay li annahu min aqbahil ashyaai wa man yusaarikhum huna fi hiddihim yakun sarikahum xadan fi dullihim. Mooy moytu leen di jaxasoog maanaam ñooñu nag bu ko waxee mën naa doon nit yi nguur yoo xamante ni nii dañoo jël alali askan wi lañ yore, maanaam kon ku cay jariñu daa war a delluwaat ca askan wa, waaye warut doon loo xamante ni dañ koy jariñoo ci affaire personnel wala yu mel noonu. Dane ndax ñooñu ko jaxasoo ak ñoom, seq ak ñoom ci seen njariñ loolu, jariñoo ko boo ëllëgee tedd nga jooju nga xam ne yaa ngi ko doon jariñoom ñoom, boo ëllëgee bu ñu demee seen toroxtoge koy da nga ko bokkaat ak ñoom.
Su ma nee njàngalem Sëñ Tuubaa nag am na ci ñoo xam ne dañoo mokkal jàng ko, am na ñoo xam ne nii ñooñee lañ dajal ña jàng, am ñoo xam ne nii seenu njaboot lañ. Moo tax kenn mënu cee mucc ci ñett ñi. Loolu moo jeexital ci réew mi. Ña ca des it da ko di ko roy, jullit yi ca des it di ko roy, di ko wujjoo. Loolee di wa fi zaalika falyatanaafasil mutanaafisun, muy rawante jëm ci lu baax, ba tax na tarix yi ci yëpp di jéem a seet lu ñu def ñun, ñoom ñu def ko. Lii mooy li ñuy Yàlla li ñu Sëñ Tuubaa bàyyil ci réew mi, ba tax na yëngu na lool ba tubaab yëpp dawoon ñëw yaakaar ne dana tàkk, waaye tàkkut. Loolu nag li ñu Sëñ Tuubaa bàyyil nag dara du dara lu dul lislaam rek. Lislaam it nag léegi jamono ju bees ji tax na ba forme gouvernance yu bari bari ci ñu bari jóg di jël ngànnaay di xeex ngir taxawal lislaamu état. Waaye lislaam bi ñu Sëñ Tuubaa jàngal ñun mooy lislaam kenn ku ne yaa war a yar sa bopp, tàmbali sa bopp. Su ngeen ko bu defee rek lislaamu état la, mooy lislaamu tasawuf. Tasawuf mooy ihsaan, xel sellal say xol, say jëf ak sa xol. Loolu boo ko defee noppi ngaa yàqal keneen. Loolu mooy lislaam bi tax ñun ñi jafe-jafe yi jamono ji dund léegi ñun dunduñ ko. Forme gouvernance kenn définir ko, l'islam définir ko. Dafa am ay atte yu mu indi, kenn ku ne mu ci yar say jëf, te kenn kookee mooy nekk mbooloo. Loolu mooy secret bi ñu bàyyil. Ba tax na ñun naan état islamique la ñu yor ak du ñu yor état islamique la ñuy taxawal, ñun amuñ problème yooyu.
Ab sëriñ it am na ab distance bu muy war a am toujours ak nitu, maanaam am distance bu muy def vis-à-vis ak état ak nguur. Su ma waxee taqalikoo gi nag du taqalikoog maanaam ñu jëflante ci lu baax, waaye sori ko ba nga xamante ni du ko mën a influencer di ko def lu bon. Bu ko sëriñ bi mën a influencer nag ba nguur gi di tegu ci yoon, loolu xéewal lay doon. Ndax sëñ Tuubaa bi mu àndeek maanaam bi sëñ Momar Anta Saly bi mu fi jógee ñu koy yóbbu, bañ ko yóbboo ba denc ko bay dëpp, kuréel ga fa nekkoon mag ña dañ ko proposé ne ko nañ dem ca Lat Joor ñu teg la fa mu taxa nga taxawal ko fa taxawaay ba fa sa wayjur taxawoon. Sëñ Tuubaa lam leen tontu mooy xaalu li yarkan li abwaabi salaatiini.
Taxus jawaisa tuxni kulla ma hini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral xilmi wa diini wa lastu axsa wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjini. Ba fa xasida ga yem. Xasida gi itam lu am njëriñ la, maanaam boo ko tàmbalee fa mu jëm lépp wax yu yéeme la ci wax. Mooy nee nañ ma ñëwal ñu dem ci buur yi, dégg nga, kon kay ñoom danañ la defali xéewal, dégg nga, de jox lay may yu dul jeex. Ma ne leen sun borom doy na ma te ma doyloo ko, soxluwuma lu dul xam-xam ak diine, ragaluma tamit wala su axsa wala arjo siwa maliki, ragaluma kenn ku dul suñu borom te yaakaaruma kenn ku ko may, te moom ci jëm boppam li may jox daf may doy sëkk, te moo may xettali itam ci mépp mbugal wala lépp loo xam ne mën na maa lor. Loolu itam ba tey ab leçon la boo xam ne Sëñ Tuubaa da koo joxati woon mboolem kilifay diine yi fi ne, nga xam ne toujours rek war na nooy am benn mawxif boo xam ne mawxif boobu mooy mawxifu Sëñ Tuubaa bi mu amee woon ci yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen yu bari yu ñu ci mën a jànge. Léegi loolu mooy li nga xam ne amoon na fi.
Bu ñuy jàngat njiitu réew bi nga xamee ne nii moo fi jóge, dañuy xool rek wàll yi nga xam ne ci ay jëfam ak doxinam jeexital na ci diine, ñu waxtaan ci, bàyyiloo ko xel mbokk yi, bàyyiloo ko xel njaboot gi, ngir kenn ku ci nekk ku fekkee ku nekk am nga ci wàll. Ndax bu ëllëgee li nga xam ne moom la ñuy jàngal ci diine du caagee ne da ngay rawale sa bopp rek daal di mën a mucc. Nee nañ nit dana dem bay bëgg a dugg àjjana, am ku jàpp ci mbubam ne ko yow kat doo mën a demee noonu, ndax am na loo xam ne xamoon nga ko ci loo xam ne mënoon na ma musal te waxoo ma ko. Kon ci kaw loolu bu ñuy xool ki nga xam ne mooy njiit li nga xam ne moo fi jóge ci doxalinam, wax dëgg Yàlla seetlu naa ne du caagee ne dama bëgg a jël jàpp ne comme ni ma ko waxee sama njëlbéen wax, dafa jugoon di am lu muy liggéeyal diine, waaye ci biir ab aw doxam rek gis naa ci ay njariñ yoo xam ne njariñ yu am solo la ci diine, ci li ma seetlu fekke ko. Muy gis naa ne bi mu ñëwee bokk na ci li gën a am solo ci li mu def mooy feeñal ne moom ab jullit la, te loolu tamit lu am solo la, ndax ñi ko fi jiitu daanaka donte xam nga ne kii ab jullit la itam du ko feeñal, te feeñal gi dafa am solo, ndax dafa am benn bindkat boo xam ne dafa wax ne annaasu ala diini mulukihim, wala loolu sax ab logique la boo xam ne dañ koy jàngale ci xam-xamu ijtimaa, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam niñ jàppe diine, loolu day jeexital ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Kon bu fekkee njiitu réew mi dafay jug di julli ji ajuma, bu tabaski jotee ñu gis ko mu rendi xaram, lu mu wax di wax ne man jullit laa, di fesal loolu, loolu am na jeexit yu baree bari yoo xam ne dana ko bàyyi ci biir ñi nga xam ne ñoom lañ njaboote. Képp ku ci loolu ñoroon nga gën ci am fit, képp koo xam ne loolu mbiru diine intéressé wu la woon it dana la joxaat xel ci nga bàyyi xel ne diine kat lu am solo la, comme kii mi ngi dem ba agsi fii te teewut mu di ko bàyyi xel ba tey. Kon feeñal googu mu doon feeñal bokk gi mbokk ci diine lislaam, loolu jéego la bu am solo boo xam ne am na dëgëral gum dëgëral diine ji.
Njàngalem diine mi boolewuñ ko woon ci programme njàng mi te dugal na ko ci école yi programme bi. Loolu it ñu ngi ko ci sant bu baax. Bu ñu xoolee daara yi nga xam taxawal na ko di ko tasaare, muy daara ñu tudde ko daara moderne, yooyu it moo ko fi indi. Loolu it ñu ngi ko ci sant bu baax.
Ku ne xam na ne nit la koo xam ne mën nañ ko waxal lépp, waaye mën nañ caa boole ne jàmbaar la. Jàmbaar mooy lan? Mooy koo xam ne bi fi Senghor nekkee nga tàmbali woon di liggéey, créer sa parti politique ci jamono ju jafe jooje nga xam ne multipartisme daanaka amutoon, nga xam ne yow ci yow la amee, ngay liggéey di ñu naan démocratie Sénégal. Man dama ko yàgg a wax ne bu fekkoonte ne nii cërub ab cër bu ñuy séddale la, mën naa ne bu dee ci àll ba dañ naan cërub gaynde mooy gën a rëy cër yëpp, waaye kon mën naa ne Abdoulaye Wade ci Sénégal gi ñu toll cërub gaynde bi moo ko yore, ndax liggéey bu mag a mag la ci liggéey la ko dalee ca Senghor di dox ñëw ci Abdou Diouf, maanaam taxaw ñu koy tëj muy génn di def nangam nangam ba taxaw fii. Kon léegi xeex na ci démocratie bi. Bi mu fi ñëwee itam liberté presse bi yokku na, liberté d'expression gën a yokku. Da ngay dégg fenn léeg-léeg ñu taxaw saago ko wax wax, waaye doo du mujj fenn, te loolu mooy démocratie. Wax ju ñaaw ji ànd ci démocratie baaxu ca Waaye nag aw yoon la ci egg ci ñor. Bu ñu eggee ci ñor, yaakaar naa ay wax yu booy xool bi télé yi doog a tàmbalee, wax ya daan gën a ñaaw jamono ñu toll mi ngi gën a dañ. Ndax nit ki boo ko bàyyee muy wax, bu yàggee dootu wax lu ñaaw. Ndax day mujj bu fekkente ni ki ngay saaga du la faale, bu yàggee dootu ko saaga. Ndax kiy doog a saaga day yaakaar ne bu lay saaga mi ngi lay naqari, waaye bu la yëgee ne saaga bi naqaritu la, maanaam saaga dootu am. Te loolu nag moom ci jëm boppam nag bokk na ci ñi ci jëfi-jëf yu am solo. Bi mu demee itam ba Yàlla dogal mu bëgg a jëlaat réew mi, ñëpp ne ko wërta am, war naa nekk nangam nangam, mu ngoy conseil constitutionnel ñëw ànd ceeg moom, ñu bëree bëri ànduñ ci. Man particulièrement gëm naa ne conseil constitutionnel, maanaam gëm naa ne mandat boobu mu jaar du woon yoon. Waaye nag ba mu demee itam ñu gañe ko, daf ko nangu, da ko nangu ci anam gu njëkk sax, njëkk a déclaré nangul përi njiit li fi nekk ak njiitam ci anam goo xam ne sax Abdou Diouf defu koon. Loolu nag di ndam ci moom, waaye du ndam ci moom rek, waaye ndamul Sénégal gépp la.
Beneen ba ca des mooy liberté bi nga xam ne sëñ Jili tudd na ko ci biir waxam, diir bi mu fi nekk seetlu nañ ko. Ndax liberté boobu tamit xaj na am na anam boo xam ne bu ñuy wax ne lislaam ak yooyu, loolu dafa am noo xam ne boo koy waxee day mel ne lislaam dafa yilif jiite. Bu boobaa dana seet lu mat a def ak lu matut a def. Waaye lislaam bu fekkee dafa nekk ci ron, maanaam ñu yilif ko, am na yoo xam ne ñoo koy dimbale. Ndax lu mel ne liberté bu amee day dimbale lool lislaam.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne indi na ko fi. Yooyu yëpp kon di ay mbir yoo xam ne def na ko ci diine ji.
Ci sama gis-gis, yokkute yi nga xamee ne nii wala bunt yi nga xam ne ubbi na ko, xàll na ko ci ay yoonu koom-koom, loolu tamit lu am solo la loo xam ne yii yëpp moo ko xoolee daal danaa gis ne warees na ko delloo njukkal ci li mu doon dox, moo xam moo ko ci jublu woon wala jubluwu ko ci.
Sénégal kenn ëppatuñu démocratie, bu ñu xoolati ci Amérique, bu ñu xoolati ci France, bu ñu xoolati ci kenn. Loolu mooy li nga xam ne gis naa ne mérite la boo xam ne am na ko, boo xam ne dinañ ko jox. Ndax tey jii njiit lu fi jógee jëf-jëf ju baax, dañ jàpp ne Sénégal la ko jëfaloon, te Sénégal la ciy jariñoo ba ilal abat, ba ilal abat. Dañ naan njiitul Sénégal la defoon lee, kon civilisation sénégalaise moo taxaw noonu. Kon loolu ndam la loo xam ne moom joué na ko ci. Kon nañ ko sant te teral ko te aar ko te warmal ko. Loolu mooy li nga xam ne gis naa ko ci moom. Mu des njiit li fi ñëw. Njiit lii bi muy ñëw dafa am ay dige yu bëree bëri yu mu joxe woon ne fas yéene naa taxaw ci amal ko. Njiit yooyu kon njiit diggaate yooyu kon war na ko mu sàmmonte ca kem kattanam.
Bu ñu xoolee ñi ëpp ci nit ñi, li tax ñu wooteel Macky Sall ci li leen naqari ci Ablaye Wade, ñu ci bëri nee nañ bu ñu xoolee, bu ñu waxee dañ naan dund bi dafa seer, jafe-jafe yi dafa bëri. Loolu la ñuy wax ñu ci bëri. Kon loolu bokk na ci li mën a gàllankoor njiitum réew, nga umpule jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi ci sa ginnaaw, ñi ngi koy dund. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñi ngi koy dénk kii di ñëw muy Macky Sall, mu fexe ba jafe-jafe yi nit ñi dund mu koy xam, bañ ko umpule, te lépp loo xam ne mën na ko ca mu jàpp ca bu baax.
Yàlla nag mooy koo xam ne lu mu wax def ko, waaye nit it nag war naa doon koo xam ne lu mu wax nar ko. Su fekkee nar na ko nag war na caa jéem, su ci jéemee ba ñëpp maase xam ne mënu ko, ñu jéggal ko loola te mu nekkaat ca leneen.
Ñii àtte am sañ-sañ ci seen bopp, kenn bañ leen a yilif. Loolu fes na ci ay waxam, te loolu tamit lu am solo la, ndax loolu tamit bu amee ba tey ci wàllu diine ñun gis nañ ne lu am njëriñ lay doon.
Li nga xam ne nag war na ko royee ci sama gis-gis bu gàtt ci njiit li fi jiitu woon, Abdoulaye doonoon na koo xam ne amoon na liberté bopp, liberté boo xam ne lu mu bëgg di njariñul Sénégal day tàll loxoom jëme ko ca. Bu fekkee Siin la mu tàll loxoom jëm Siin, bu dee Iran la mu tàll loxo jëm Iran, bu dee Amérique la mu tàllal ko loxo ba, waaye du jël Sénégal naan jaamu kenn wala réewum kenn la. Dawul faale ci intérêt Sénégal France wala meneenum réew moo xam ne ti mën naa lool intérêt kooku réew moom a nekku ca. Kon nag ki fiy toog bu mu rekk bu mu taxaw ci di indiwaat France mu nuy moom, bu mu taxaw mukk ci lu mel noonu. Te itam na taxaw tamit ci lépp lu ñu mën a amee, lu mën a taxaw suñ indépendance gën a dëgër mu def ko.
Yaakaar naa bokk na ci dëgërug indépendance nag jamono ji ñu toll ci réew mi ak moom sa bopp dëgg-dëgg ak démocratie bu dox dëgg nag, ñoo xoolaat réew mi bu baax a baax. Réew moo xamante ni am minorité, maanaam mën nañ ne moins de 10% ñoo fi làkk français, ñu bëgg a jël France làkk woowu def ko muy làkku Sénégal, loolu yenn ma yenuwul maanaam xelluwul. Réew moo xam ne 95% yi ña ngay làkk wolof wala ñuy làkk beneen làkk ñoo xam, waaye làkk wañ fa gën di waxe moom la ñu war a gën a jël jàpp ci suqandiku ci pour développer réew, parce que réew ay xar sax boo leen di woo doo wax bar, doo leen wax kaay, da nga naan bar lañ dégg ngay wax ak ñoom. Kon réew mi nag am nañ làkk, làkk woowu lañ war a di jànge, moo nuy développé, waaye du làkk wu jàmbur. Beneen bi mooy monnaie. War nañoo taxaw temb ci suñ monnaie bopp, moo xam dañ koy seq ak réew yi, suñ moroomi réew yi Afrique yi, wala ñu jéemal ko suñ bopp. Waaye c'est pas normal ñu bëgg a sukkandiku ci monnaie boo xam ne France moo koy garanti. Loolu ba léegi dañuy desal ñu doon ay jàmm. Kon loolu bokk na ci li ma jort ne président bu fi mën a nekk bu ne war ngaa mën a yëngu ci loolu am. Bi ci toppaat mooy diine ji. Réew moo xam ne 95% ya wala lu ko ëpp ay jullit lañ, la ca des di chrétien, réewum jullit la. Nañ moytu lépp loo xamante ne nii dëppoowut ak diine wala muy xeex diine, moo xam diine yi lislaam la wala ju chrétien, ñu lijjanti ba jële ko fa.
Assemblée ba ñañ fay yóbbu doon ñoo xam ne ñu jàngal lañ, ñu jàng diine bu wér, xam ko bu baax, nit ñi wóolu leen, doon ñoo xam ne la leen fa yóbbit mooy jafe-jafe nit ñi, ñu koy xam, di ko mën a layal nit ñi, di leen défendre ci yépp. War nañoo tànn ñoo xam ne ñu diine yitteel lañ, nit yi diine la ñuy doon, ñu xam seen diggante ak seen boroom la ñuy doon, ñu leen di yóbbu foofu. Ndax loolu bokk na ci li ëpp solo, te dañ ko neenal ba koo bàyyee ci loxoy ñoo xam ne xamuñu diine, yitteelu leen. Te fii ñuy toll nii, li ñuy ragal ci jamono ji bari na lool, ndax ñi ngi fiy wax franc-maçon yi fi dugg si ak góor jigéen ñi.
Ci biir campagne électorale bi ay baatu ngóor jigéen ak lu ne yaa ngi ko doon dégg. Baat yooyu nañ ko sàmmonteeg loolu bañ fi am. Bis buy am nag, askan wi yéen a joxe woon nguur gi, yéen ay borom kàttan gi. Kon taxawaat leen yéen ñëpp ci képp ku fi bëgg a indi loo xam ne dëppawut ak diine wala lu mën a yàq diine ji la, ngir ñu am fulla mu jóge fi. Li ci desaat tamit mooy manifestation yi, takkum sagar wu xonq ak lu mel noonu na yokk. Njiit bi fi nekkee pression moo war a dal ci moom, moo mën a liggéey. Bu ngeen ko ku ngeen fu mu mën a doon rek, buñ ko bàyyee ca nam bëggee mu def la mu bëgg. Ku bëgg lu baax nag di ko def, nañ ko ci jàppale. Ku def lu jaaduwut wala mu bëgg loo xamante ni su maanaam mën nañoo delloo fuñ jëlee woon, ñu taxaw temb ca loola bañ am. Loolu daal mooy sama gis-gis boo xam ne li ci des tamit mooy lu mel ne suñu dëkk bi di Touba. Nañ xam ne Touba mooy dëkk bi gën a rëy ginnaaw Ndakaaru ci wàllu aw askan. Kon dëkk bu mel noonu nañ koy bañ di xoole dëkkub diine pour di ko développer, waaye nañ ko xoole dëkk boo xam ne ay citoyen fa dëkk. Ndax tey jii buñ nee tey Touba kat dëkk bu sell la, dëkku murid la, nañ ko jàppale nangam nangam, lu ñàkk ñun ñoo ciy gaañoo. Parce que dëkk boo xam ne dañ naan mooy deuxième ville du Sénégal, kooku lu ñu war a defal Dakar wala ñu defal ko beneen dëkk bu toll noonu, war nañoo ñëw defe si ko fi. Waaye suñ ko bëggee jàppee dëkkub diine nangam nangam, du ñàkk lañ ca war a am ñun duñ ko am. Te itam lu ñu wax ñu ne diine tax, te ñun bañ daataa dooni diine ay sénégalais lañ. Dëkk boo xam ne sama facture courant buñ ko ubbee lañ cay fekk ci ay taxi yoo xam ne man maa ko fay, mu dem ci keesu état bi, dem ci sama facture ndox, wala mu dem ci leneen leneen leneen, wala mu dem ci téléphone bi nangam nangam, kooku ab citoyen sénégalais moo ko def ci keesu état. La ñuy defal citoyen Sénégal ba nekk Dakar di ko defal ba nekk Thiès di ko nekkal defal ba nekk keneen, nañ ko defal waa Touba. Ci anam googu ragal naa ne suñ ci sukkandikoo liñ am ci àq des nañu ko jox, te bañ koo teg ci ñun kat ay murid lañ rek nangam nangam, président bi fi nekk murid la, war naa def lii. Déedéet, ñun ñëpp Sénégal lañ. Sëñ Touba ci sama gëm-gëmu bopp moo moom réew mépp. Waaye kon li ñuy def Touba bëgg nañ mu góorgóor, waaye nag bëgg nañ mu jàmbare ci lool ñu def ko ci, waaye nañ ko def ci réew mépp. Maandute la Sëñ Touba bëgg, maandute googu nag mën naa yaatu, ñëpp jëriñu ci, waaye moo gën ñuy jël aw turu murid, turu nangam nangam di ci sukkandiku ba dañuy mujj sax jël diggante murid yeeg Sénégal ñu jaxase leen. Te loolu murid defu ko. Murid moom li mas def lépp mooy benn réew mi, maanaam woote ci ñu doon benn njëriñu réew mépp.
Wala tansa nasiibaka mina dunya moo tax Touba mel nii mu wax li ma la wax nii. Amul lenn lu fi état sampo te taxul fii la nit ñi ëppe yéegi seen njariñ, ba tax na ñëpp a ngi gàddaay wut si ko. Nit ñi nag fu ñu gàddaay jëm, li tubaab yi wax naan banque moom daanaka mook jën a xayam moom fa amul njariñ dafa nekk. Banque réew mépp ñëw dajaloo fi. Loolu moo ne am na lu fi nekk. Loolu lu ñu war a jàngat la, war cee séentu sant ci Sëñ Tuubaa te jéem a xam ne deesul wax dara fii di fàtte njàngat Sëñ Tuubaa. Dama bëgg lu ñuy jàngat rek nañ koy jàngat ci keppaaru, ci gisiinu ni ñu Sëñ Tuubaa yare, ndax Sëñ Tuubaa mooy lislaam rek.
Kon nañ ñaan Yàlla jubal xelam te dëgëral ko ba mu dox doxin woo xamee ne nii lépp dana doon njëriñ ci bindeef yi, doon njëriñ ci diine ji.